ودادي وسكري في ربي وما في لي لمخن خدا للحاجة في أرض بافلي.
Ah, bokku jullit yi, bokki talibe yi, yóbbalu màggal Sëriñ ca Mburit ngir wàccaayug màggalug Tuubaa gi. Mbokk yi, Sëriñ Mbay Gay Sylla liggéeyaa ko nu borom daaru, ah, génneel na leen téere bu mucc ayib bu raar, Cheikh Ahmadou Bamba, Sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacké et Sëriñ Falilou Mbacké dans les annales secrètes du colon. Juróom-ñaari chapitre, 397 pages. Chapitre bi njëkk bi, mbokk yi, kalaame yi nga xam ne kalaame nañ ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ba ni mu demee Gabon ba ni mu ñibbisee Sénégal 11 novembre 1902. Ah, ñaareelu chapitre bi nag nekkub Serigne Touba ci Daaru Marnaan ba ni mu génnee jëm Gànnaar. Ñetteelu chapitre bi nag, mbokk yi, ci nekkub Serigne Touba ca Mauritanie ak la ca xew. Ñeenteelu chapitre bi nag, mbokk yi, ci yéen Jolof la ñu yóbbu. Juróomeeri chapitre bi nag di 15 at yi nga xam ne ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul nekk na ko Njaareem Buqatul Mubaraka. Lii lépp nag, mbokk yi, di ay document yu raar, ay document yoo xam ne nii ba ñu ko dëxëñ, ah, baaxuk Serigne bi rek moo koy génne, mbokk. Juróom benneelu chapitre bi nag, mbokk yi, Serigne Mouhamadou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wutu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, jëfam ju rëy ji nga xam ne nii def na ko ci baaje suufas Touba. Ah, liggéey bu rëy bi nga xam ne nii mooy yoonu saxaar gi nga xam ne moo bàyyeekoo Njaareem jëm si ci dëkk bu sell bi di Touba ngir ñu mën a doon liggéey jumaa ji. Juróom-ñaareelu chapitre bi, Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké, dalee ko ci màggalu Touba gi nga xam ne nii moom la njëkk a woote le 11 janvier 1947, discours ba mu ca def, journal yi nga xam ne ñoo doon génn ci jamono yooyu, li ñu bind ci Serigne Fallilou Mbacké mu ngi ci téere bi. Ah, waaye it liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne nii daf ko ñoroon lool ba tax mu jëloon otoom jaay ko, jël njëgu oto ba dugal ci biir liggéeyu jumaa ji, ne dematuma fenn. Beneen oto ba ca des mu may ko Serigne Taïba mi nga xam ne moo doonoon ab chauffeur am. Lii de xam ngeen ne yite rekk la. Ah, di compte rendu inauguration grande mosquée de Touba le 7 juin 1963. Serigne bi de du ku ñuy xam, waaye ay jaar-jaaram mu ngi ci téere bi nga xam ne liggéey ak kanu borom daaru. Serigne Mbaye Guèye Sylla moo ko jukki ci mbooleem li nga xam ne moom la tubaab yi doon bind ci Serigne Touba ak ci jaar-jaaram. Jël téere bi nag jox ko murit bu mag mu préfacé ko, muy Serigne Madické Niang. Téere bi nag, sortie officielle bi, mbokk yi, 10 fan ci weeru septembre di ndorteelu safar, incha Allah, ci la téere bi di génn. Hasard amul de. 10 août 1895 le Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul génn Mbacké Bari. 10 août 2021, liggéey ak konu borom Daaru Muxti, Serigne Mbaye Guèye Sylla baaxee ñu téere bu am maanaa bi di wax ci taarix. Yow étudiant bi, yow mi nga xam ne da ngay gëstu ci yoonu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, yow mi am cofeel ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, ngalla téere bi bu mu la rëcc, incha Allah. Sortie officielle le 10 novembre 2021, ndorteelu weeru safar. Cey Serigne Touba, jërëjëfati Serigne Touba, waaye jaaraama Serigne Mbaye Guèye Sylla, liggéey ak nu borom daaw.
ودادي وشكري في ربي وما في لي لمخن خدا للحاجة في أرض بافلي.